Mi ngi fi wan fa ma tàmbalee woon laay daaneele. Sëñ Amadou Moutar Diop, sëñ Touba ko yar. Moo ma noonu Moustapha bëccëg la ma ko wax noo bokk añ, ma ne ko Faal, mu ne saa yu ma bëgg gis sëñ Touba, ma ne ko haa, mun ma du ma nekk guddi, du ma nekk tëdd, du ma nekk nelaw, sama buntu néeg bi laa na yót ni ko rapp ub gisee ak borom Touba naa daa gisee ak moom ca njaareem, ma wax mu dégg, mu wax ma dégg. Moo daa wax naa saa bu noppee yees yées. Kon nag sëñ bi mi ngi yeesalaat bis bii le premier mai la, na ko murit yëpp fàggu, na ko jullit yëpp fàggu. Sëñ Cheikh Abdou Khadim Fall nee na koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah woo na la. Sa maama woote wan de, woote bi nag bu kenn contesté li may wax, su waxi sëñ Tuubaa laay nettali. Woo lii daa yaatu. Sëñ Cheikh Fall woowul ab murit bàyyi beneen tarixa, waaye nag woowul ab jullit nag bàyyi yeneen diine yi, ndax day wooteel maamam ku ñoom wala li fi maamam jëmbat. Sa maama noon Sëriñ Tuubaa, sa maam moo noon te ca nga nekk, moo noon ñeenti jëmm a ngi nii, jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko ju ñu ànd ak moom. Nee na ku ko def sa àddina dina jag, sa àllaaxira dina jag. Nee na jëmm ju jëkk ji mooy Yàlla sa borom. Ne Yàlla sa borom mi ana ñetti jikko yu ànd ak moom. Sëñ Tuubaa ne Yàlla sa borom mii ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy lu ma la sant na nga ko def, lu ma la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex te yaa nga ci, yaa ngi mbooloo mi nga àndal. Nee na jëmmi ñaareel ji mooy sa mbokkum lakkarab, moo tax mu woo ko sant Faal ak ku mu bokkal ak geño ak ku mu bokkal meen. Sëñ Tuubaa ne sa mbokkum lakkarab mii ñetti jikko yi nga ànd ak moom mooy na ngeen bokk ay yéene, na ngeen di bokk ay pexe, na ngeen di bokk lu ngeen am. Sëñ Cheikh Fall Khadim nee na ku mu bokkal ci néegu baay maam si Ibrahima Fall ak néegum ndey fu ne woona la. Borom Tuubaa ne jikkoy jëmmi ñetteel ji mooy sa mbokkum jullit di sa mbokkum taalibe. Sëñ Tuubaa ni sa mbokkum taalibe mii ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy na ngeen soppante, na ngeen wóolonte, na ngeen di dimbalante. Sëñ Cheikh Fall mu Cheikh Abdou Khadim Fall nee na kuy wax képp ku mën a wax aslamtu nafsi woona la, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah woona la ci ndigalu maamum loolu yi. Jëmmi ñeenteel ja nag samaam Sëriñ Tuubaa ni mooy jàmbur bi nga dëkkal, yal na def chrétien, yal na def protestant, yal na di ab yahud, waaye yéen a bokk territoire Sénégal bii, mënoo ko koo génne, mënu la koo génne. Sëriñ Tuubaa ni ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy bu ko xeeb, bu ko yàpp, bu ko bañ. Sëñ Cheikh Khadim Fall nee na bañul kenn, xeebul kenn, yebul kenn. Bis bi muy wooteel maamam woote na ko, na ko ñëpp wuyu si. Ridan wa rahmatan minallahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Baye Moustapha, sant nañ bu baax. Kon ñu jox sëñ Sylla, bismillah.
Waaw ndeysaan Baye Moustapha bu fi yema nit baax na ba noppi. Xam naa kuy wax ku ne day fab ay waxam teg ko ci wetu li nga wax, waaye kenn mënu fee wax lu kawe li nga wax, mënta ne, ndax nitu Yàlla la ko Yàlla jox bu la ca amee lu mu xamal, lu mu la xamal, sab xol set wecc, sa yéene rafet, sam xel jub, soo ko dee nettali day neex a dégg. Am xam-xam taxut a mën a wax, ñàkk xam-xam teewut a mën a wax, waaye li gën a rëy nag mooy nga am xam-xam, am fasaaxa mën a wax. Yàlla defal na la ko, Yàlla na yàgg. Yow ko set wecc nga. Man bu ma gisee nit ko mul bàkkaar sax daa koy xam. Yow kaar kaar da ngaa set wecc, xamoo dara lu ñaaw, te sa jàmbaar ji nga àndal di sulub sëriñ fam dem la la yóbbu, te daa sori kaw muy sëñam di xadi ko ànd ak ko sori kaw, bàyyiwul sa loxo, bàyyiwoo loxoom, bu demee yóbbu la, moo la ngëb fa nga ne moo la fa yóbbu. Maa ngi sant sëriñ Cheikh Khadim mii, di sant waajuram moom bàyyi ci kër ga, sëñ Moustapha am ni Modou Mbenda, di ko ñaanal Yàlla na jekku ndigal. Maa ngi ñaanal sunu sëriñ Sunu maam, sunu baay, borom yoon wi, ci xol bu rafet bi, ci xam-xam bi, ci murit gi, ci nungu gi li Yàlla dogal. Sëñ Muntaxa, sëñ Basiru, mësuma gis ku baaxee ni moom. Ni cëriñ gi toll ni la murit gi toll. Boo demee Touba Mamor, di nga fa fekk ku kamaal ci cëriñ te lu doon murit saadix, fekk fa ab murit saadix te lu doonub sëriñ. Waaye sëñ Muntaxa sëriñ bu kamaal la, murit saadix la, moo raw ci réew mi, te taalibe ak Cheikh Ibra Fall la yor. Bari xam-xam lool, ragal Yàlla lool, man koo jaamu lool, rëyu murit lool, yombul. Ay matière la yépp la sëñ Muntaxa boole. Maa ngi ñaan sunu boroom yal na gudd fan lool, yal na yàgg a woote ñu yàgg koo wuyu, yal na sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahad yàgg ci ginnaawam ak rakkam. Sëñ Seex nag damaa rafet njort ci ab wooteem, ndax day wuy ji. Kuy wujji boo wootee ñu wuy si la, te li ngay wootee danga koo bokk ak ñi ngay woo. Moo tax buñ dee ñëw dañuy fanax fanax yi. Ku bañ a xumbule bul woote ci maam Seex, moo xew. Te ku xamul li xew doo xew, ci biir li xew lees di xewee. Jeeg bu ayee ba fégal raxase dabam dëpp toog ci matlam di tay fuddanam, nga xiif di ko xaaraan, bàyyi jeeg bi reylaw nagam di tànnu ceebam du rosi doo añ. Sëñ Bamba aye Seera Faal tibbaate bu nu dëgg Yàlla moo fanaan. Jiili Baxdaad la ayee, ñamam yi ñëw na Sénégal, gaa yaa ngi lekk di sant. Cheikh Ma Tidiane Sëriñ Faas la ayee, ñam yi dugg na Sénégal, gaa yaa ngi lekk di sant. Sëñ Bamba Touba Njaareem la taali manaam, te mu ëpp ñëpp nag, ko xaaraan suur. Kon boo wootee ni da ngay sant sa maam te daan ko sant, réew mi am ñu mu demee. Bis bu dul màggal Touba ñu teg ko ci suuf, nga wéer sa bis yëkkati ko jot nga woonu daañ la wuy si. Sëñ moo taal sa maam nag moo meññ sa baay, meññ sëñ Asiis ak sa xalifa bu tedd bi nga xam ni ku ko gis-gis na sëñ moo taala. Sëñ Abdou, ku sam xel rëyul rafetul amoo baatin mënoo koo xam. Ndew rooru la la Seera Fall daan wax, gis naa ko ci moom. Dafa waxan ni su ma doon jaan ndew rooru laa, góor Yàlla yépp ay ñàngoor lañu, waaye ni ma jafee gise ni laa rafet ab der, waaye du ma yàgg biti. Maam Seex ndew ruuru la, dégg tur yi taxu koo gis, ndax bu génnee day melax, waaye day demaat ci biir. Mooy maam Seex dub sëriñ, góor Yàlla la ak rijaal la, xut bu samaan la. Maa jàng 20 jaari bootu mu raqe ak juróom-ñett, booba laa gën nii. Ma tëdd ba guddi ñun ma xam nga sa maam Seex Ibrahima? Ma ni déedéet. Xam nga lu mu doon? Ma ni déedéet. Ñun mu xut bu samaan la. 40 wàllu yu xut bu mën naa bëreeg ñoom. Sëñ Bamba mii xut bu lan ko mën a tudde, nit ñi xam ko di la ca des mook Yàllaa ko xam ak Rasul lay. Xut bu dee geeg xut bu Seex Faal xut bu la. Wax naa gaañi léegi ni leen aka jara bëgg, aka jara topp, aka jara liggéeyal, ndax nee na ko ñaan ñàkk soo jëndee am, soo jàng loo gis xam ko. Boo liggéeyalee sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, buñ la gërëmee loo bëgg am ko. Gis xam ak bëgg am lu gën a rëy bëgg am, ngërëm a koy maye. Maam Cheikh nee na ku xamal li ci ngërëm, bala ngaa sàkku dara sàkku ngërëm ba am ko. Ngërëm ndigal moo nu andi àddina, ngërëm a ñuy delloo. Fi mu ne ku fi jóge taamoo ngërëm di nga ne fi barab kër kër yi ba borom ngërëm jële la fa yóbbu la. Diggante gaa yi ak Ousmane mënuñu woon a dem, xalaatuñ ko woon, amuñu ko woon. Ngërëmul Ousmane la 70,000 yi sawara yey lay si nga yóbbu. Cheikh Rafal nee na keroog bi ma jos gi jébbuloo ci moom am 84 at. Cheikh Rafal ni ko Yàlla soxlaatu la kat, amatooy bët, amatoo ndigg, sab xol màggat na, mënuloo dara Yàlla, te la nga weesu baaxul. Waaye du ma tas sa yaakaar kat, tabbal naa la ci 70,000 yi Ousmane wala rambol la, ndax man jógaguma. Ni ko sama kawar yi bopp yi nag boo léegi kawar gu ne dina yóbbu 70,000. Ku dem ñëw dellu ñëw dellu ñëw, mën naa ñu ne ku ñëw benn yoon. Cheikh Rafal yàgg na fi lool. Am na góor gu koy bés ba yàgg muy xalaat tànk yu sew yi. Maam Cheikh Fudd ni ko ah sama tànk yu sew yi ngay xalaat ak a yàgg a ñëw jamono. Ñëw naa ñooru maamu ndëri maral way bëgg a rey mala ya, ma def fab déeg ñuy naan, may dolli ko bu ñuy naan ba asamaan sébbi, ma dellu ci Yàlla.
Wet gu ne ci àddina Cheikh Fall liggéey na fa suñu borom. Waaye nag fi mu nu dimbalee nii mooy mi mu ànd ak sëñ Bamba niru nit te du nit. Sëñ Bamba du nit, Cheikh Fall du nit, ay leer lanu. Isa du nit, Maam Jaara du nit, Mariama du nit. Xanaa xamoon ni Mariama mii moo fi indi woon Isa. Danoo wax ni ba mu delsee di feeñaat te yaram wa defuum ndaw, ku feeñaat feeñal nga. Moo tax daa indi Isa maam day taamul bàyyi, mu andi sëñ Bamba maam day am bàyyi. Dund 33 at, def fi lim fi def, bu mësul woon a ñëw du ko man, du ko xam, du ko def. Yàlla mooy def ay tànn sulaat, fu ko neex feeñ, bu ko neexee nëbbu, bu ko neexee mu del si feeñ. Moo tax mu ni ba mu del see di feeñaat te yaram wa def woowu ndaw. Soxna Jaara bu géyeen tey jii kon bindee fi duñ beew. Loo fi gis Rasulullaahi, loo fi gis tey sëñ Bamba, ndax da koo donn. Lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatoo xaraa wa inni ahmadu. Damaa yeesal si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo yeesal lu ne màggatan na. Kon sëñ Seex, ñoo ngi woote bis bi, fas yéene koo ànd ak yow, di ci woo bokki taalibe yépp, di ci woo sa kilifa yépp, di ci woo ñi nga xam ne da ngeen a bokk maam Seex te nga yilif leen. Su ma nee nag sa kilifa yi mooy sa waajur yi, sëñ Fallum, sëñ Mudu Aminta Fall, sëñ Moustapha Mbar, sëñ Seex Ndigal, ak ñi la mag dox sa diggante ak ñoom, ak ñi nga xam ne yaa leen mag ci kër Seex Fall, te may leen jàmm, ñu may la jàmm, lu xew la nga teew, boo leen woo daan ñëw. Maa ngi ñaan na nga gudd fan. La ma sëñ Fallu Faati kenn waxan ci yow la ëppee. Sëñ Moustapha, damaa sol ñaari turki gàccoo sàmba sembi gu ñuul kuk, sukk ci kanam sëñ Seex jëmb, rakkam yépp toog. Sëñ Fallu Faati kenn ni ma xool ba yàgg muy jooy. Man ko sëñ Fallu lu xew? Mun ma damaa xam ne sunu doom nga, sunu taalibe nga, te kenn du jaar ci yow yab yoonu murit. Waaye sëñ Seex mii kenn du jaar ci moom yab lislaam, rawatina rab yab yoonu murit, rawatina yab kër Seex Ibra Fall. Baay Fall du tilim, duy jimbile keleng, du këll ci mbedd, duy jóolooli, duy càq, du lami tànk. Baay Fall nii la, da ngay sangu ba set, sol su set, am xam-xam, rafetal sam xel, yéene ñëpp jàmm, tabe lool, foo dem am fa njariñ. Maa ngi ñaan nga gudd fan te ànd koog sa jëw ni yu baax yii. Ibrahima ñoom ñii dama leen a xam ak yow, loo ma sa song ñoo ko daaneel, ndax picc bu ma nee naaw daa ami dungu. Sëñ bi picc mi dongo yey dongo yi, picc mu loppi dungu moo la daq naaw. Kon ñaan gi ma lay ñaanal, maa ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal ñii nga xam ni da ngeen a bokk kër sëñ Mor Talla, muy maam Cheikh Mbodj muy ak rakam ju baax ji maam Cheikh encore ak sëñ Xaatim, seen lépp sëñ Mor Talla Fall la. Kon boo ñëwee di seenub sang ci saayir ak baatin, ñu ànd ak yow di la jàppale at mu ne, ñoo fi jëkk, ñoo fi mujj. Sa dund yàlla na tolloog seenu dund, ñu ànd wéy, ñu topp seen ginnaaw, ànd yéen ngir Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mor Talla ak sëñ Abdou Khadim ak sëñ Assis ak sa xalifa bii nga xam ni billaay bu ma doon gaañ daañ ko seeti, ku mel ni moom amatul. Aka bañ àdduna, aka fonk ndigal, aka mën a jëf, aka ragal yàlla, aka woyof. Te murit du diis, murit du nay, murit du soxor, murit du diis. Sëñ sooy boo ko wax, murit day tabe, woyof, rafetum xel, di wax lu baax, bàyyi lu ñaaw, comme gis def na ne boppam lépp ngi ci sa xalifa bi. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. Sëñ Fallou, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Alaaji Ndongo Mbuub. Waaw, sëñ Aliou Assane, doomi sëñ Fallou, ñaari Aliou fi ñëw. Kii doomi sëñ Fallou, sëñ Cheikh, rakki sëñ Cheikh Mbawar la. Sëñ Aliou Fall Mbawar a meññ baayam. Ki ci des doomi sëñ Assane moom sëñ Aliou Fall Mbawar. Yéen a bokk baay, yéen a bokk maam. Sëñ Aliou Fall Mbawar ak sëñ Mor Talla ñoo bokk ndey ak baay. Fee di sëñ Aliou, fee di kër sëñ Mor Talla. Kon ñoom bu ñu jógee kër sëñ Aliou fekk si la, seen mag lan fekk si, seenu xalifa lan fekk si. Maa ngi ñaan nga yàgg ànd ak ñoom. Man nag ci la laa jëm nii, dama bëgg nga jéggal ma, ndax sama njaboot ñëpp nga jóge Touba jëm si ci la, te maa leen war a dalal. Maa ngi ñaan nga yàgg ko woote, ñu yàgg ko ànd ak yow, te yàlla nga ci jële ngërëmi Seera Faal yu dolli ko ci sa kaw bi barakati Seexul Xaddim, barke maam Seex. Sëñ Maam Moor, maa ngi ñaan sa wërsëg yokku yaak sa xarit bi sëñ Moustapha. Xam nga li tax ma fonk la, da ngay terle, bëgg kuy teral ku baax.
Foo ma mas a fekk fa ku mel ne sëñ Moustapha, bu dee dem am saako ceeb, yóbbee nga ko jàmm, yóbbee nga jàmm ñit ko jox, ndax leel ab jullit daa baax te Moustapha dencul xaalis, yoon wee koy dundal, ci yoon wi lay xëy, ci lay gont. Kon li nga ko defal dugg na ma lool. Kii sama maga, sama xarita, sama jëwriñ la, ndax moo ma mag te ñoo bokk kër gi, te fu ma war a ne moo ma fa gën. Maa ngi lay nuyu sëñ Ndongo. Waaw, ñëwal, yaay jël, kaay kaay, toogal ni, toogal fii, toogal, ñëwal ni, ak toogal foofu baax na. Moom mii sëñ Ndongo am di day boroom xam-xam te sopp Seex Ibra Faal lool. Boroom xam-xam yi ñëpp ci boroom xam-xam yi danoo bari tiitër, te xam-xam jër te tiitaroo ci am murit saadix. Noonu li am moo gën xam-xamu kese. Noonu xamunu danoo am. Moom nag nandite la, xam na li xew. Léeg-léeg ma di ko ni ko di nga xew kat, ndax da ngaa xam li xew. Ku xamul li xew doo xew, ndax ci biir li xew lees di xewee. Seex Ibra Faal mii ku ni murit nga, wutoo koo xam, doo ci bég, doo ci béglee, doo dara. Sëñ Bamba dëkk la, Seex Ibra Faal yoon wi, mënoo dem ci dëkk bi ci jaaroo ci yoon wi. Seex Ibra Faal daa jara bàyyi xel, ndax fa mu yegg ak sëñ Bamba kenn yeggu fa ak moom.
Lamp Faal a weesu julli ak yeneen i baati kulli, mooy ki jaamu saa yi kulli, mooy li tax ku gëm du julli. Lamp Faal a weesu julli ak yeneen i baati kulli, mooy ka jaamu saa yi kulli, mooy li tax ko gëm du julli. Cheikh Ibrahima Fall. Lamp Faal a jar takk der, sol sa dalli wiñ di ko wër, jóg di dem ba dal yaxar boole koog di yuuxu ba ser. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra yaay sunu mbër, Cheikh Ibra yaay sunu mbër, Cheikh Ibra yaay sunu mbër. Waaju bëgg ndam na la far, um nga lambi diina yi far, waaju bon ba ñëw nga defar. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra yaakaar yu ñor, mooy ki jar la jeey ba nor, jaajëfam du fees ak i bor, lar bu ñëw ba dellu di gor. Cheikh Ibrahima Fall. Màggal leen maami Serigne Cheikh Khadim Fall Lamp Fall. Yëg-yëg la Yàlla koy dugal ci xolub waaja mu bëggal, aljana fagal ko mbugal Fall, yow mal xiyaam diisu ko caw. Xalaasa yow mi ko yëgul, moo tee nga ñaan buur mu dugal leeram gu réy gi ci sa xol. Wallaay ja konte nga raw, bu rëy sa bam nga foñ ko ndax rëyey ki tax Iblis sarax jaxaana ma ngay berax, moo tee nga teel a yow yow Cheikh Ibrahima Fall. Moytul ka ñaan ca teel a yow, mbaalu ko moy dees na la caw. Wulil sa xol bi nga la yow, wulil sa xol bi nga la yow, te def ci làmp ndax nga raw. Bu juddu teeni moo la gën, maam yaay dameel jiitu woon, mu teg fa lépp wannu gën, teg nu ci yoon wuy taxaraw. Jaay ko ciriñ du puukare, ngir maam ya ñoo sañcoon njëre, te mosul la jëf lu nuy tere. Ku Yàlla waajal yow nga raw.
Baye Ndongo, yow laay jox Moustapha Sène bu Ndengleer, mooy waajur yi sama doom ji ndekkee. Léegi la ma sëñ Seex dey ni ma sama waaja ak njabootam ñëw nañu, oto lan yor. Naar bi, dégg nga, taalibe Sëriñ Tuubaa bi, Basiru, sëñ Basiru Amar Sarsara, ñu ngi koy waaj. Yow dama laa war a nuyu, siyaar la. Li ñor sëñ Moustapha mi ba ma di ko bàkk ci nga ne liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Waaye nag Sarsara ñëpp a ngi waaj 1er mai. Sëñ Ndongo, maa ngi ñaan nga gudd fan. Nit ku am solo nga. Te bilaay bàkk mbër teewul te doon mbër. Nit ku baax nga, ku bëgg sëñ Tuubaa, ku koy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa nee na rek Boo ca nekkee ba tàng jër, boo ma gisee ni ma neexul ba neexul, waane Cheikh Fall amul moroom. Boo yeman ci say aaya rek dama koy bàyyi ak yow te lamboo Cheikh Ibra. Man aaya kese yóbbuwuma fenn, jëf rek. Ko jàng ba xam jaamu woo doo am, ragaloo doo am. Xam naa ko mën a jàng jaamu, xam naa ko mën a jàng woo di nettali. Alaaji may sa sëy, maa ngi lay siyaare. Li ma wax ci sëñ Ndongo loolu laa wax ci yow. Su ma tuddee sëñ Cheikh Khadim rek nga jóg. Xam naa moom bëgg naa ko, waane gënuma la koo bëgg. Bu ñu waxee mu ni daa civilisé, daa civilisé, daa mën a wone maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Baye Fall day propre. Sëñ Modou Aminta ma ko wax, nee na Baye Fall mën naa bañ a civilisé waaye day xay xay. Sëñ Modou Aminta bu masaa di tëral ab socc sax xibla la koy jubale. Barke alxuraan, ab soccoom ni néew di tëdd ci bàmmeel, noonu la soccum sëñ Modou Aminta di tëddee fi mu koy tëral. Maa ngi ñaan Yàlla yokk leeram, yokk sa baay ba ay leer. Bi muy doon nu bàyyi moom Serigne Cheikh 11 at, 12 at, mook sëñ Seexum sëñ ñëpp du borom dër bi. Kenn ko bàyyam rëccu ko. Mag ñi sëñ Asi jëlal ñu ne fa wetam di ko jox addiyee, mu jox sëñ Mor Talla. Bi sëñ Cheikh jógee ba jot buntu néeg, da ko ne Cheikh Fall ñëwal, mu ñëw, mu woo mag ñi ni leen dama leen a téye leen Cheikh rek, dellu leen yorle ko. Sëñ Asi sa gore, gaa yi dañuy fuqal si seen taalibey doom yi ñenn ñi. Sëñ Assis musumaa gis ku goree ni moom, musumaa gis ku doyloo ni moom, musumaa gis ku bëgg ni moom njabootam. Ab taalibe ak doomam la yemale. Maa ngi ñaan Yàlla sutti koy leer ci daraje sëñ Mor Talla Fall. May sa jërëjëf. Waaw, ku ma tudd ak ku ma tuddul, xam nga man sama xol li ma tontu kii doon téléphoné rek, man ko yow xamoo ma. Anam sëñ Xaadim tudd naa ko ñaar yoon, sama xarita. Man nit ay sama yitte, nit ginnaaw Yàlla nit rek laa bëgg, rawatina nit ku bëgg sëñ Touba. Man du ma négliger kenn. Dinaa joxe lu bari nag, soxla wax ca dara, boo ma ko delloowul ma reñaan la. Njukkal njukkal du céete ngénte rek de. Nit bu la dee jox rek lu baax, di la waxal lu baax, topp la ci lu baax, danga ko war a geestu te yëg ko de. Waaye na mel ni yow ata du yow, du ma ko nangu. Ñeentay ànd, ñeent nag ma déglu bu baax de. Koo àndal mu tànn la, dimbaliwu la, ëpp la doole, yërëmu la, mën a dem xaaru la, xam lu baax loo xam bu la ko waxee nga jëriñoo ko, mu téye ko sànni ko ca ñag ba. Wasalaam.
Sylla Baye Fall.